Amadou Ba bu Pastef, li nga xam ne moo nekk ministre de la culture, moom i nag daal dinay addu ci li nga xam ne rek moo di ca film boobu ñu jagleel De la prison au palais de la République. Nee na daal li daal dafay daal di rek firndeel li nga xam ni moo di résilience bi nga xam ne askanu Sénégal am nañ ko gannaaw ba ñuy xeex li nga xam ni rek moo di démocratie ci réewum Sénégal. Ndax xam ngeen itam ni ki démb ci guddi rek lañ doon visionné film bi ñu jagleel Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, donte sax amoon na ab polémique bu ca daal di juddoo, ñu doon wax ni daal film boobee la muy rëy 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 dañ cee omettre ki nga xam ni rek moo di l'acteur principal di Ousmane Sonko, bi nga xam ni lu njiig mooy njaag, te moom itam moo déclenché boobule révolution jëm ci coppite gouvernement bu Macky Sall, indi faat yeneen yu bees. Ndeye Astou, donte laaj nga ma ko, dama la koy delloo waaj lu tey sa jàngat ci boobule film.
Film dama laa laaj.
Dama laaj, tontu naa la, ndax dama la ko faram fàcceel, expliqué la, laaj la yow lan moo ci sa xalaat.
Abdou Khadre, am na solo bu baax a baax. Comme kay nii la. Laaj ci biir laaj la, waaye dañ tontu rek. Comme kay defoo yëfu Thierno Alassane Sall yi, ndax mënoon naa laa laaj ni la ngëbal ma ngëppi fu mu jóge ak li ngeen bindoon ci mouchoir ba na mu demee. Nga ñëw wax ci 37 milliards prime bi ba pare, ma di la ko laaj nga lànk ni dooma ci tontu. Defoo taxawaayu Thierno Alassane Sall, taxawaayu Abdou Khadre képp nga def. Kon xaaral ma répondre la ci taxawaayu Ndeye Astou képp. Du noonu, Abdou Khadre? Aïcha, am na solo bu baax. Comme ni nga ko waxee, noonu la daal di demee. Donc ñu gis ni ki nga xamante ni mooy Amadou Ba Pastef def na taxaw seetlu en tant que ministre bi nga xamante ni moom lañ jox wàllum culture ak la ca jëm. Donc nag livre boobu, Abdou Khadre, livre bi, maanaam film boobee nga xamante ni acteur principal bi dañ ko rey, maanaam acteur bi waroon na jouer film la ñu rey ci premier épisode yi. Te film dañuy gis ni acteur bi moom si boppam moo si enduré lu metti. Après acteur bi mooy mujjee am satisfaction, maanaam acteur bi mooy mujjee gagné guerre bi. Mais fii dañu gis ni acteur bi dem guerre bi, première saison, premier épisode, deuxième épisode ñu rey ko. Film ba moom du gudd, moom day gàtt, film bu gàtt lay doon. Donc ci loolu laay revenir aat, parce que Abdou Khadre, bu kenn fàtte ni Ousmane Sonko dafa réussir ci réew mi loo xamante ni président de la République toog na fi 12 ans réussir ko. Ousmane Sonko réussir ci réew mi lu président dafee 20 ans te réussir ko. Muy lan? Ousmane Sonko ca Émirats arabes unis ba mu fa demee, kaddu yu bëri loolu ñu naan fii la dem, ci hôtel bii la dem, lii la dem, fee la dem, fële la dem. Ousmane Sonko dafa boole pat ak organisé dem. Mais ba mu demee ba pare dafa demaat. Après ñoom ñu ñëw, ñu daal di teg lu am solo muy 10 ponk yoo xamante ni fi ñu tollu témbe ñoom ci boppam dañu nit ñu Ousmane Sonko 10 points yi ñu jox sax ngir ñu mën a financer projet bi dafa ndaw, indiwaatal yeneen 10, indiwaatal yeneen 20, indiwaatal yeneen 30. Fii ci biir réew mi ñu am suñu pétrole, ñu ni am suñu gaz, ñuy jéem a xool ndax bu ñu ko génnewee ba pare nan la ñuy def jaay ko ci biti réew ba am bénéfice, mun ci tabax ay hôpitaux, mun ci tabax ay école, mun ci def leneen ak leneen ak leneen. Mu ni aussi dañuy valoriser suñu mine de fer bi. Mu ni aussi dañuy am ay comptoir d'or. Mu ni aussi dañuy digitaliser li nga xamante ni mooy finance publique bi. Maanaam ay ponk yu bari yoo xamante ni fi ñu tollu témbee projet bi dafa nekk projet boo xamante ni dañ ci teg loxo, Ousmane Sonko teg na ci loxo. Mu nekk voyage boo xamante ni moo ëpp progrès, waaye moo ëpp réussite, moo ëpp résultat li Ousmane Sonko mus a voyagé yëpp gannaaw Chine, gannaaw Turquie. Léegi nag problème bi mooy ponk yooyu noonu, semaine bi yëpp ñun taskatu xabaar yeeg monde entier dañuy rafetlu Ousmane Sonko. Gannaaw ba mu demee ba Madiambal Diagne woote naan fii la dem, Ousmane Sonko ñëw ci hémicycle ba xamal ni la man mii Ousmane Sonko kat retombées yi di ngeen ko jot te du yàgg dara. Nga gis ci diggante bi Birame Souleye annoncé fi carburant, gaz ak ñoomin seen dañ koy daal di wàññi. Léegi nag loolu nekk loo xamante ni ci premier ministre réussir na ko te président baa ngi fi réussir ko, waaye ay président jaaroon nañ fi aussi réussir ñu ko, réussir ñu ko. Mais teg si aussi ci biir loolee ñoom sax xeeb nañu ñaari 10 ponk yi, 10 ponk yi, nañ indiwaat yeneen 20 ponk, yeneen 40 ponk. Maanaam Ousmane Sonko lépp lu mu indi ci projet fas yéene nañoo taxaw ñu financer projet bi, ñu liggéey ci projet bi. Léegi nag pour bëgg a jël débat bi orienté ko ci leneen, changer débat bi, parce que Ousmane dafa def lu kenn deful, te nag ku def lu kenn deful dañ la war a wax lu ñu waxul kenn. Léegi nag ñu ni xaar leen nu ñuy def, ñu ni dañuy daal di woowu ji benn Abdoul Karim Ndoye. Abdoul moomu ñëw teg film. Film bi ñëpp doon ko xaar ci waxuma prison ba palais, mais daf ko waroon a commencer ci commencement bi. Xam nga tey soxna Ndaak ñun dañu naan ñu dañuy da ngay am chapeau, maanaam bu ba nekkee rajo laataa ñoo def journal, bu nekkee ni rajo la sa papier da nga koy indil chapeau. Voilà, léegi nag Voilà, léegi nag tey jii ñu waroon a indi chapeau film bi.
Télé beeg parler bi.
Mais chapeau bi ñëwul.
Ñu jógee ci chapeau bi, war a introduire, maanaam war a attaquer comme ni ñu ko jàngalee.
Def attaque.
Andi wuñu attaque bi. Indi wuñu attaque, indi wuñu chapeau.
Kon lu des?
Andi wuñu chapeau.
Kon lu des?
Attaque.
Bu chapeau demee ak attaque, lu des ci xew mi?
Ñu dem, ñu indi li nga xamante ni tey jii mooy demal.
Le développement.
Développement ba. Waaye léegi yow, xanaa bala ngaa développé, daa nga attaqué.
Chapeau.
Daa nga indi chapeau bi. Ñu tëb yooyu yëpp, ñëw développé mbir mi. Man ne nag mbir mi warul woon a commencé ci prison ba ca palais. Dafa am lu ñu sauté. Li ñu sauté mooy Ousmane Sonko tëj nañ ko fi, Ousmane Sonko tëj nañ ci njabootam, mais Ousmane Sonko tey jii pour kaso am, dafa am lu xew. Waaye ne lan la indi ko la causé kaso ba, loolu la borom film ba tëb. Te loolu moo nekkoon li nga xamante ni tey moom la ñëpp waroon a taxaw. Waaye Yàlla def ni ba ñu indee film bi ngir nëbbee ko 10 ponk Ousmane Sonko, ba ñu indee film bi ngir nëbbee ko 10 ponk Ousmane Sonko yi, ngir nëbbee ko ko, maanaam jaloore gu rëy gi mu def, ñu ngir nëbbee ko ko, ñu indi film bi pour bëgg nit ñi taxaw ci film bi, nit ñi wax ci film bi, nit ñi taxaw ci film bi, nit ñi wax ci film bi ba fàtte lële. Pour wax leen ne nag lii moo causé génn te film bi te warul woon a génn sax amaana heure bii. Léegi nag film ba ñu jël acteur principal ba rey, jël la nga xamante ne mooy film ba ñu falsifié ko. Far Yàlla yooyu Yàlla, Ousmane Sonko bi nga xamante ne dafa mën politique ba pare di ko teg ci axe ak temps, Ousmane Sonko joué film bi te ñoom bàyyiwuñ ci xel. Ousmane Sonko joué na film bi keroog le 7 décembre ba mu wootee ca Grand Théâtre, ci journée bi mu tuddee journée des martyrs. Lan la nit ñi def? Ñi nga xamante ni tey dañ leen a tëjoon, ñi nga xamante ni tey benn tànk lañ yore, ñi nga xamante ni benn loxo lañ yore, ñoom ñoo ñëw ni nettali seen histoire. Loolu film bi, maanaam loolu mooy histoire dëggantaan bi. Maanaam lii livre bi fiction la, réalité bi mooy Ousmane Sonko ci boppam. Jour boobu la la xamal ni man, man Ousmane Sonko, man, man, man. Chaque jour ñun la doon wax, ñun, ñun, ñun. Fu ñun génnee, man, man dugg fa. Kon am na lu fa ne ba tax ñu génnee ñun dugal fa man. Ousmane Sonko di la wax man, mais Ousmane Sonko tenir discours en wolof ba pare, pare tenir discours en français, lu gëj a am sax ci discours Ousmane Sonko. Boobu waxut ak ñun. Gannaaw ba mu waxee ak ñun sénégalais ba pare, mi ngi alerter opinion internationale bi pour wax leen ni amaana, pour wax la ni la moom visionnaire la, dafa mën politique, xam na ni am na lu ñuy waaj. Lu ñuy waaj mooy nëbbi 10 ponkam yi ngir indi film bi. Waaye film bi, balaa sénégalais yépp di ko gis, man maa njëkk a joué film bi, maa njëkk a nettali man Ousmane Sonko ba ñuy toj sama oto, maa njëkk a nettali ba ñu may gazé, maa njëkk a nettali ba ñu ma yóbbee suma assistance, maay njëkk a nettali man ak ñi nga xamante ne mooy samay ñoom liñ ñi def. Ba jour boobu noonu gis nga benn Guy Marius Sagna fop Ousmane Sonko, ndax lan? Dañ ko bëggoon a foqar ci loxoom ngir jaarale ko ci suufu tunnel yi. Keroog rek maag soxna nag fa lañ jaar, ma koy laaj ndax fii lañ bëggoon a dugal Ousmane Sonko. Lu garaaw a ngoog. Donc Ousmane Sonko, laata film bii ñu koy bind ba di ko teg, film bi balaa moo ñëw, Ousmane joué na film bi. Waaye woo ñi nga xamante ne tey jii nii ñoo nekk ay nit, maanaam ci biir film bi ñu war a joué film bi, mooy ñoom Mati, mooy ñoom ñi nga xamante ne tey Awa Yaay Tuuti Pooj, Awa Yaay Tuuti Pooj, yaay Awa Yaay Tuuti Pooj, magi Awa Yaay Tuuti Pooj, ak ñi nga xamante ni tey jii nii dañ leen a tëjoon, xañ leen seen liberté, ak ñi nga xamante ni tey dañoo nekkoon ci xeex bi ngir lan? Ñett yii ñu ni démocratie, li nga xamante ni mooy injustice ak troisième mandat. Ñu jël leen, faat leen ba fi ñu tollu tembe. Am na ñoo xam ne fekkee wuñ ko, dañ leen koo fekkee sil, mais am na ci ñoo xamante ne pour ñu woon jug seen lal pour ñëw sax ci journée boobu noonu, mënuñu ko woon, ña nga tëdd di seetaan. Mais am na ci ñoo xam ne ñaari tànk lañ amoon, jug di dox, di dox, di dox, di dox ba àdduna jug. Ñu ni lenn kese moo tax ñu dagg seeni tànk. Ñu ni lan? Ñu ni dañ doon xeexal seen réew, ñu dagg ci seeni tànk. Ki daal ñetti escalier yi di yéeg, pour mu yéeg escalier yi, il va falloir que mu def 10 minutes, il va falloir que mu def 20 minutes. Gis nga, loolu mooy histoire dëgg bi, loolu mooy film dëgg bi, loolu mooy la nga xamante ni tey moom la sénégalais yi doon xaar ci film bi. Waaye gisuñu film bi, waaye dañ fa fekk koo xam ni moom joué na film bi te sénégalais yi bàyyi wuñ ci xel bu baax. Joué na ko en wolof, pare joué ko en français. Maanaam yéen sénégalais yi, wolof baa ngi nii, ñii témoin nañ kii ki doon utal parrainage, kii nii lañ ko tëjee, ki doon wutal fii dajale nit, kii nii lañ ko tëjee, kii amaana faat nañ ko ba léegi kenn xamul kan moo ko faat. Awa Yaay Tuuti Pooj, ba muy nàmp lañ ko indi kaso ba, yaayam di ko nàmpal, muy jooy guddi di jooy bëccëg, war a am accès ci téléphone, wala am accès ci vélo, wala am ci accès ci lépp lu xale di fowee, amu ko. Moom Awa Yaay Tuuti Pooj moomee muy xale bu ñu wane woon fii. Lii mooy réalité bi. Keneen ku leen wan leneen ci ay caaxaan la ne. Lii mooy dëggantaan bi, lii mooy dëggantaan bi. Léegi nag, en tant que ministre de la culture, xam nañu ni lii mooy waree fam génn ci domaine am la, moom Amadou Ba mu wax ci. Waaye dama ni la, ña demoon ca réalité ba, ña nga woon ca réalité ba. Am na ci nag ñu ci dem ca réalité ba ak ci fiction ba, kenn xamul fu ñu féete. Waaye dama ni film bi dëggantaan joué nañ ko le 7 décembre. Ku joué waat beneen film, sa film.
Astou Diallo nga ni bravo les filles, vous êtes adorables. Et le garçon? Et le garçon?
Ba pare dafa Ko soxla woon a wax, dama ko doon soxla woon a wax.
Et le garçon? Yàlla baax na, Yàlla baax na.